Bisimilah, barke Borom Touba. Kon mbokki jullit, mbokki taalibe yi, comme ni leen ko waxee woon sànq rek, ñu ngi nii ànd ak geneen gan mu tudd sëñ Mouhamed Ndiaye mi nga xam ne nii dafa nekkoon fii ci daayira Touba Bolzano bi di liggéey ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu sonorisation, nekkoon ci jàmbaar lool. Mel na ni ci ñi njëkk a taxawal liggéey bi ci la bokk ci jëm ci wàllu woowu. Xam naa lu ñu guddal, dañ leen ko présenté, jox ko mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Kon sëñ Mouhamed Ndiaye, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk ñu seetaan ci Touba Monde bi TV, ñu doon dugg ak ci waxtaan bi. Bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Mor Faye, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di rafetlu liggéey bi ci seen teewaay ci barab bi nii, di dolli di sant bu baax a baax sëñ Tuubaa, sant gi xam ne amul fu mu xëy na am na fu mu tàmbalee waaye doo fu mu yem. Liggéey bi mooy ñëpp, muy liggéey bi xam ne dañ ci am tawfeex ci ba ñu nekk Sénégal, ànd ci ak suñuy waajur, ñu def lépp la war def si ñoom. Bi ñëwee fii fekk fi ay magu taal bi yi xam ne lépp li nga xam ne suñu waajur yi defoon na ko si ñoom, si ñun amatuñu woon aw lay, buñ fi mën a def lu topp seen ginnaaw nekk ci liggéey boobu. Liggéey bi nag doonu si kenn nag dara, lépp day tawfeex ak ndimbal Sëñ Tuubaa doon Sëñ Tuubaa dañu liggéey loo. Loolu rek lañ ko jàppee. Xanaa ngeen ñaanal ci rek Yàlla dimbali ci baax Sëñ Tuubaa ba duñ ci gis benn yoon suñu bopp. Loolu lañ ci sàkku si yéen. Niñ dikkee si ñun ak niñ ci nekkee doonu ci kenn ak lenn lu ci bëri, maanaam li ma wax ne tawfeex Sëñ Tuubaa rek la, tawfeex Sëñ Tuubaa dong la. Amuñu kattan gi, amuñu xam-xam gi mën ko expliquer, waaye li leer te ci daal mooy lu ay suñu waajur defoon si ñun ba ñëwee fii tamit nekk fii ak ay magu taalib yoo xam ne fekk nañ ci liggéey boobu, amuñu woon aw lay, mënatuñoo woon def leneen. Mag ñi nga xam ne li nga xam ne lu suñu waajur bëggoon ñoom ñu téyel ñu ko, muy jëriñ ñi sëñ Mor Sarr ak mbokkoole magu taalib yi xam ne ñu ngi fii ba suñu bàyyi sëriñ si nga xam ne wàcc na bu liggéey ba nga xam ne buñ bëggoon a def leen sax mënuñu ko def. Waaw, nee na dafa am genn kilifa gu waxoon ne ma ñett ñi ñoo fi nekk: ki ñu defar, ki ñu yar ak ki ñu dimbali. Ki ñu defar moom baax na, dootul baax, dootul baax, dootul yàqu faw. Ki ñu yar bu jàddee, bu gisutul yaram, mën naa def leneen. Ki ñu dimbali nag bu bëggoon a jóg def, bëgg a def lu bon sax du ko mën a def. La koy dimbali ba mu wàññeekuwaat du ko xam. Ñun nag dañoo am ndimbal, ndimbal googu moo ci nekk. Lii nga ci gis lépp doonuñ ci dara. Buñ ne lii lañ ci def lii ah rek, boobu wax nañ lu néew. Lépp Sëñ Tuubaa la, lépp Sëñ Tuubaa la, lépp di Sëñ Tuubaa. Doonuñ ci kenn, doonuñ ci dara. Ku yaakaar ne doon nga ci dara, lépp Sëñ Abdoulaye wax ne moo ci nekk. Fa mu toogoon di ñaan, saa bu gëstoo gis, bu gis ko soogoon ne amiin. Kon nag tey jii ku yaakaar ne doon nga ci dara wala boo ci deful dara liggéey bi day taxu, nax nga sa bopp. Dañuy liggéey rek, ñu nekk rek ay mbokk taalibe di liggéey Sëñ Tuubaa si seeni jëmm. Noonu rek lañ ko jàppee, noonu laa ko yëgee, waaw.
Jërëjëf sëñ Mouhamed Ndiaye ci tontu bu am solo boobu ak noonu nga leeral liggéey bi ci mag yi. Yaatal nañ leen yaatal bu am solo ba ngeen ñeme mën a jàpp ci liggéey bi. Xëy na mu mel ni wàllu sonorisation jafe na, jafewul, waaye nag ku ko xam-xam ne lu sensible la. Kon nan ngeen doon def ba liggéey, wala boog ñan ngeen doon àndal liggéey bi ba saa bu ñu fi defee événement bu mag lépp mën a yemb ci wàllu sono? Xam na ne njàngum kuréel, defar rajo yi jafe na yu demee noonu. Nan ngeen organiser ci côté boobu daal ba saa su ne rek ngeen ca am ci satisfaction?
Waaw, dafa wax ci suñu laa waxoon, dafa ni nit ki loo bëgg mu moom la, bëgg gi nga bëgg Sëñ Tuubaa yombal ko, loola dem ba moom la. Waaye jëf yëpp xam da cee war a jiitu, lu am solo la. Mbir mi du ay làmbatu, yaa ko wax, ay bouton yu bëree bëri la, nekkoon la ngay bis rek di teg. Loola bañ ko bëggee, bañ cee am tawfeex Sëñ Tuubaa, li Sëñ Tuubaa ne maanaam lépp looy def te gàcce bañ la ca fekk na nga ca am xam-xam. Loola Yàlla boole ñu benn tubaab bu ñuy wax David Costa, moom mi nga xam ne moo njëkk a ubbi label discographique bi gën a mag fii ci Nord Italie, ñu koy woowee DC Record. Bu daan dem booba ñaari baaful la ñu yoroon, bu ñu yeggee moo ñëwoon baaful nu mu koy taalee, nu mu koy fayee. La ñu yóbboon ci studio ba moo noon bëgg xaside yi te amul sago di ci ànd ak ay mbokki taalibe di fa enregistré ay album. David Costa di borom DC Record, di ingénieur de son, doon ñu woon Wan googu mu ñu ko doon wan, ñuy for ca moom, mu ñuy jàng lépp, bu ñu xamal lan lu ci nekk, bouton bu ñu ci war a bës, ba noonu lañ ca far, lañ ca far ba fii ñu yegsi. Kon loola tamit am na ci tamit benn xisa bi xam ne daa ko nettali. Mas damaa nekkal moom ci studio ak sëñ Mor Niang, ñu tàmbali di enregistré album 9 heures, 9 heures ba 9 heures ci guddi. Bi ñu paree war ko yëkkati ko fay, mu ni soxla na leen, li ma bëgg mooy kii ngeen di liggéeyal bu yëkkatee bu leen fayee ngeen fay ma. David Costa moom moo njëkk a yëkkati microphone bu jar 1000 euros may ma ko. Kon léegi ma la wax ne la ba microphone boobu noonu waa sëñ bi mi dugg léegi nii kuréelu Panama laa ko yëkkati waat joxaat ko addiya Sëñ Tuubaa. Lépp dama ne la doonuñ ci dara, lépp de Sëñ Tuubaa. Kuréel gii di jàng dañ ko yàgg bëgg, waaye kenn dem nga jàng loolu. Sëñ Tuubaa liggéeyu ñu foofu, fii la ñu gën a liggéey loolu. Maanaam mbir mi nekkul ne da ngay jóg ne damay def lii. Man li ma gëm mooy leen lu ci nekk Sëñ Tuubaa fii nga toog nii moo la jox micro nga yor. Man loolu laa gëm. Nekkul ne da ngaa bëgg micro rek moo tax nga toog fii, déedéet. Man loolu laa gëm. Lu ci nekk dafa am ku nekk Sëñ Tuubaa lii la ko liggéey loolu, doonuñ si kenn ak dara. Ci gàttal daal, ci tontu daal, David Costa moom bokk nañu ci ñi xam ne Sëñ Tuubaa boole nañu ak moom mu yombal nañu lépp. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax li sëñ bi waxoon rek, jëf yëpp xam-xam da ca war a jiitu. Looy bañ gàcce fekk la ca, na nga ci jiite xam. Waaw, loolu moom sant nañ ci Sëñ Tuubaa baax a baax. Waaw.
Macha Allah, sëñ Mouhamed Ndiaye, mel na ni daal leeral yi nga indi moom, képp ku ñuy seetaan wala di ñu déglu xam nañ ci seet, ndax mel na ni wane nga ci pas-pas bu am solo, gëstu nga ci, sonn nga ci, ba li nga ci am nga am ko ci, waaw, ba li nga ci xam nga xam ko ci. Ndax soo toogoon yaafus rek xëj na loolu doo ko ci am. Te mel na bi nga ko amee it da nga koo ñëw jox ko daayira bi ñu jëriñoo ko, ba tey jii ñu yegg fii ñu yegg si ba mën di taxawal at mu jot bés bii. Mel na ni comme ni nga ko waxee ci njëlbéen gi, Covid jaar na fi, mel na ni nga toxal jëm ji léegi nekk boori Angleterre. Foofu it ndax commencé ngeen faa sos lu mel nii, wala commencé ngeen faa yëngu ci li ngeen bàyyi fi wala déet? Nga expliquer mbokk taalibe yi foofu it nan la ñuy doxee par rapport ak fii ngeen nekkoon.
Waaw, Angleterre xam nga boo dee xool Italie moom macha Allah, Italie moom daa mel ne maanaam Sëñ Tuubaa da leen a bett loxo samedi yëpp Sëñ Tuubaa ko moom. Angleterre nag des na ndaxte mbokk yi su bëri yi fa ñim sama maas gi ñu bëri ñu fa dem mooy bi ñu demee ba ñàkk liggéey fii lan dem foofa. Kon la fa nekk tamit mbokk taalibe yi jógee Espagne wala France wala Italie ñoo ko fa yóbbu. Waaye des na, des gi moom xëy na tamit li ko waral bokk na ci li seen ba woon ne ñaan mu nangoo day sonal borom. Liggéey bi dafa ne gàññi mbokk taalibe yi di daw rek. Waaye nag ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax te xam na ne wiiri wiiri jaari ndaare lépp sëñ bi la. Daara yi ña fa des ñu ngi siy jubal sax incha Allah rabbi le 17 juin, bis bi nga xam ne bisu xasida la bi nga xam ne ci boppam sëñ Bass Abdou Khadre porte parole mu dina fa teew, muy bis bi nga xam ne le 17 juin la, te ñu ngi leen ci yaakaar ngeen teew ci, ndaxte xam na ne bu baax seen pas-pas ak seen taxawaay ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Te bu ngeen fa ñëwee tamit suñ xel dana dal bu baax, ndax xam nañ ne fu Sëñ Tuubaa nekk du ngeen fa teg seen tànk. Kon loolu ñu ngi leen ci tàllal loxo. Liggéey ba moom incha Allah rabbi, li may wax mbokk taalibe fa nekk dama ne kenn ku si nekk boo fi ñëwee yaakaar na ne da nga fay ñëw sa jëmmi bopp ngir loo wutal sa bopp ndax nga sa bopp. Li ma gëm mooy ne Sëñ Tuubaa moo ñu fi indi. Kon nag leen lu ci nekk ña ngi cay xar suñu tànk tubéy di ci def suñu kéem kàttan ngir mu dox. Waaye Italie moom day tawfeex Sëñ Tuubaa. Waaw, day tawfeex Sëñ Tuubaa. Italie moom kenn melul ne moom. Waaw, mais kenn melul ne moom. Wax sa mbaaxu morom du wàññi dara sa mbaax. Italie moom dafa ba faw rek. Waaw, waaye nag yóbbaale leen.
Waaw, incha Allah, incha Allah, Incha Allah.
incha Allah rabbi.
Kon mbokk jullit, mbokk taalibe yi, yéen ñuy seetaan Touba Monde bi TV, sëñ Maodo Ndiaye mi moom lañ doon dalal, mu bokk ci nga xam ne ñoo sos li ñuy wax sonorisation wala audiovisuel, bokk suñ ko mënee wax en général ci daayira bi nga xam ne mooy daayira Touba Bolzano. Kon nag lay jox rek nga joxe sa kàddu gu mujj rek, nu yoowaale ñu door a yëkkati jotaay bi.
Kàddu gu mujj daal mooy sant bu baax a baax, sant gi xam ne ñu ngi koy seetlu képp kon xam suñu sant ñun sant Sëñ Tuubaa. Sëñ bi.
Am na xam ne du bëgg ku wax seen tur. Dafa am ay mbokk taalibe xam ne buñ la woowee ne la kay jàpp sa liggéey Sëñ Tuubaa, dañ laa bëgg a dimbali, waaye mën nañoo defal seen bopp. Sëñ Thiam Baye Fall Xassida Online daf ñuy woo, kaay leen jàpp si liggéey bi, waaye loola daf ñoo bëgg a dimbali, daf ñoo bëgg a yóbbaale. Ñi liggéey bi mënuñu ko wax ba mu jeex te suñ xel demul ci sëñ Naar Xasida, sëñ bi sëñ Naar Xasida suñ mënuñoo wax te maanaam li ñu fiy def bu dee am na lenn li am ne am na ci ngërëm suñu borom. Man sama jëmmi bopp def naa ko addiya Naar Xasida, jéego yu ci jéego lépp bu dee am na lépp ma teg ko ci sellal suñu borom nangul ma ko, lépp dajale naa ko, def naa ko addiya sëñ Naar Xasida ci barke sëñ Saliou, soxla ma ci dara. Loolu mooy sama kàddu gu mujj. Waaw, loolu mooy sama kàddu gu mujj.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou Ndiaye. Mu mel ni ki mu wax nekk na ku mat a fàttali, muy sëñ Naar Xasida ne bari fakk tëdd nekk di liggéey liggéey bu am solo ci rajo bi, waaye tamit ci xasida yi. Mu mel ni fépp fu màggal amoon rek da daan yor ak kàggoom, taal otoom, def essence am, di yóbbu xasida Sëñ Tuubaa yi, dongo yi di ko jàng. Mu dem ba àgg ci foo xam ne nii rek ba nit ñi di ko dàkkantale sëñ Naar Xasida. Kon loolu rek doy na ndam. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom te mu jiitu ji yokk ko ay leer, gën koo yërëm te taas ci barke.
xam
Bisimilah waaw, bisimilah waaw.
Xam nga nan laa xamante moom, damaa ñëw ci bisu 8 juin bi may njëkk Italie 10 at musuma liggéey 8 juin, ndax 8 juin si laa judd, mooy sama date de naissance, 8 juin laa judd. Fu ma mës a nekk ci Italie 8 juin damay dem. Bis bu ma njëkkee gis sëñ Naar Xasida, damaa ñëw ne ko damaa soxla genn xasida ko nooxi ci sëñ Tuubaa inil xaat nasaara. Sëñ Naar Xasida di ko wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër ba man waxtu mënu ko am. Ba ma ñëw fi ni weccee ko alxuraan, mu fay wut benn kaamil, man di ko mënaan amuleen fi xasida gu ñuy wax inil xaatibul nasaara. Benn waaye moom ma koy wër bu baax, ma noppi rek mu di ko wër ba man ñaari waxtu. Ba mu ñëwee wër wër fekk fa ma toog ma jóge fa, mu ñëwaat ba ñëw ba yegg si daal ne dama doon laaj ci benn waay bi ma laajoon benn xasida ba léegi maa ngi koy wër man na ñaari waxtu. Ma ne ko man la mu rukk sama kanam. Sëñ bi loolu, sëñ bi loolu daa diis, mu rukk sama kanam ne ma fasal ma ci. Noonu laa xamante moom. Jëf yooja moo gën a am lu ko gën a ci man. Moo tax dama ne li lii yëpp def nañ ko addi sëñ Naar Xasida, soxla ñu si dërëm.
Macha Allah, jërëjëf.
Bu doon ngërëm lu suñu borom jox àddina ak alaaxira, def nañ ko addi sëñ Naar Xasida, jox lañu si lay. Jërëjëf, jërëjëf, ñi ngi jégal baax na si kàddu.
Jërëjëf, jërëjëf. Tawfeex la, tawfeex la. Ndax sëñ Naar moom buñ ci waxee rek wala buñ fa duggee rek xol ji dina tooy, ndax lim liggéey ci réew mi ñëpp xam nañ ko. Ñaan rek lañ ko defal. Kon yàlla suñu borom yokki leeram, taasu ci barkeel te dayal ko ak malaaka yërmande. Kon mbokk jullit, mbokk taal ñuy seetaan ci Xassida waa ñu ngi toogoon ak ay sëñ Mouhamadou Ndiaye mi nga xam ne nii moo yoroon fi nga liggéey bi jëm ci sonorisation fii ci Touba Bolzano, dëppoog tey 27, dëppoog 9e édition daayira Matlabul Fawzayni def seen cant sëñ Touba gi. Kon kuréel waa Porto Rico ñooy jàng noonu, suñu paree kuréel Brescia mi ngi fi, kuréel Milan mi ngi fi, ak mboolem kuréel yi nga xam ne ñu ngi ci Nord Italie mel na ne teew nañ fi ngir dundal tey bés bi. Kon kooku mooy gan gi ñu leen indiloon. Ci kanam tuuti dañ leen indil geneen gan ñu bokk ci nga xam ne mooy daayira Touba Bolzano wala Trento Alto Adige ñu mu gën a yaatoo. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm sëñ Mouhamadou Ndiaye, jërëjëf. Kon ñu ngi leen jox dig ci kanam ci yeneen gan. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.